Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngaparou, route de Ngexoox. Képp kuy ouvrier, képp koo xam ne da ngay liggéey ak sa loxo, ngay ébéniste, ngay électricien, ngay plombier, ngay maçon, wala bokk ngay liggéey rek, di leen proposer Total. Total di marque outillage bu bees boo xam ni excellence dong lay liggéey, qualité dong lay liggéey. Bu dee da nga yittewoo qualité dong ci say matériaux, Total di marque bi nga xam ni moom la ñu accès ci outillage, qualité supérieure, outillage de classe internationale. Da nga yittewoo perceuse visseuse, marteau perforateur, pistolet à peinture, aspirateur, pistolet thermique, meuleuse, scie électrique sax bu la neexee, pince tournevis, marteau, hache, clé à molette, ciseaux menuisier, brin, lime, bépp matériau bu ngeen yittewoo rek ci wàllu liggéey, àndandoog nag lépp lu jëm ci sécurité de marque Total. Sécurité, casque, lunette, gants de travail, bàyyiwuñu dara. Lépp loo xam ne soudeur bi tam da koy soxla, poste à souder, compresseur, matériel de construction, marque bi di Total nag, lépp lu ngeen ci yittewoo yegsi na. Xam naa li ne seen xol nu ngeen fa mën a demee léegi léegi. Bàyyi ma digal la Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngaparou, route de Ngexoox, téléphone 77 577 40 55. Total sant Yàlla mooy këru ouvrier yi.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw mooy àndaat ak yéen ci dars yi nga xam ne moom lañ jagleel tafsir, mooy di firi téere Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiqam ak barkeem ak nangoom. Ñoo ngi woon ci firi suuratul Fatiha, ñu tolloon ci Borom bi tabaraka wa taala fi muy waxee ne ihdina siratal mustaqim. Tey foofu la ñuy tàmbalee. Borom bi ne ihdina siratal mustaqim, mooy def ñuy sax nuñ koy ñaane moom Yàlla, di ñu sayit li gën ci liñ koy ñaan. Ihdina mooy yow Yàlla, Yàlla nga ñu gindi, gindi goo xam ne day ànd ak xam ak jëfe. Ñaari façon gindi yooyu yëpp. Gindi xam mooy mu jële la ci réer ga yóbbu la ci xam-xam ba, nga xam ne dangay xam mbir mu ne na ko Yàlla bëgg. Waaye mu gindi la nag ci defal la tawfiqu li nga xam nga man koo jëfe. Bu dee lu ñuy gëm nga gëm ko, bu dee lu ñuy wax nga di ko wax, bu dee lu ñuy defa nga di ko def, bu dee nu ñuy mela nga mel noona. Ci loo ñuy gindi as-siraatal mustaqim, yoonu njub wa, yoon wu jub wa. Yoon wu jub wa mooy yoonu lislaam ci boppam, mooy islaam lépp. Lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon jàngale ci sunnaam, loolu mooy lislaam. Tàmbalee kon ca pas-pas ba, ñu ñaan ko kon mu gindi ñu ci bañ gëm la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmoon, ndax loolu moo cay siraatal mustaqim. Loolu mooy tawxiid, ñu am ci wéetal Yàlla gu mat sëkk, moo cay yoon wu jub wa. Bokkaale ga mooy yeneen yoon ya, Yàlla nañu ko Yàlla musal. Mu gindi ñu ca ba duñ ca it am ay pas-pas yu bon, même bu dul pas-pas bu bokkaale, waaye bépp pas-pas bu wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam façon, saxaaba yi façon ko, Yàlla gindi ñu ca ba loola ñun duñ ko fas, ndax fas loola day wuuteeg siraatal mustaqim, mu yoonu Yàlla bi. Lépp lu wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, loola day wuuteeg siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim moom mooy li yonent bi nekkoon, ihdina siraatal mustaqim. Te suñuy julli ak suñuy woor, suñu mbépp jaam Yàlla, Yàlla gindi ñu ca ci as-siraatal mustaqim, mooy ñu koy def na ko yonent bi doon defee.
Ñuy jullee comme na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee. Mu ne: sallu kama raaytumuni usalli. Dee leen jullee comme ni ngeen ma gisee may jullee. Ca woor ga ñu koy def comme nam ko doon defe, ca tudd Yàlla ya, ca aj ga. Mu ñuy gindi ca jikko ya, bañ am jikko ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon. Bépp jikko bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci jikko yu rafet yi, Yàlla gindi ñu ba jikko yooyu ñu xam ko, melawoo ko. Ci jëflante ba, mu gindi ñu ba ñuy jëflante mu lu dëppoog na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëflante. Jëflante bi bañ a doon jëflante bu rafet te bañ a ñaaw. Lépp rek Yàlla defal ñu ci tawfiq. Moo tax ñaan googu nag dafa mat. Kooku bu la ko Yàlla defalee, bu la ci Yàlla nangulee, li muy firi mooy sa mbir yépp day daal di dëppoog lislaam. Lépp rek Yàlla dala ciy defal tawfiq ba yow na nga koy gisee day dëppoog na ko Yàlla bëggi. Yàlla daf la ciy defal tawfiq ci sa xol bii ba dafay bëgg lépp lu baax, bañ lépp lu bon. Yàlla daf koy jëmale ci lépp lu la koy jegeel moom Yàlla. Lépp loo xam ne nag daf lay soril Yàlla, Yàlla daf la koy bañ loo. Yàlla daf lay defal dégg ci mbir yi ba nga xam ne dangay xàmmeeg dëgg akuk caaxaan. Ba foo fekk dëgg danga koy xam, waaye foo fekk caaxaan akuk neen danga koy xam, kenn mënu ko rafetal bam jàll la. Dangay bëgg wéetal Yàlla, bañ bokkaale. Ku Yàlla defal ñaan gii mu nangu, ku bañ bokkaale ngay doon, waaye ku bëgg wéetal Yàlla ngay doon. Ku bëgg sunna ngay doon, waaye ku bañ bidaa ngay doon. Ku bëgg topp Yàlla ngay doon, waaye ku bañ mooy Yàlla ngay doon. Yàlla daf lay defalal tawfiq ci sa mbiri bopp, ci say tànk, ci say loxo, ci sa làmmiñ, ci say bët, ci say nopp. Yooyu yépp Yàlla daf koy defal tawfiq muy topp yoonu Yàlla wi. Waaye sax ba ci sa xol, xol bi ci boppam day am tawfiq. Tawfiq bi mooy lan? Mooy xol bi ci boppam Yàlla koy kondiiral boppam, di ko bëggloo lam bëgg, di ko bañ loo lam bañ. Lépp lu Yàlla bëgg ci mbir yi, xol bi daf koy bëgg, daal di cay daw jëm ca, mel ne acier boo xam ne da nga koy jëmale weñ, weñ goo xam ne da nga koy jëmale ci acier, ni muy xëccoo daw jëm ci, noonu la xol bi xëccoo ci lépp lu Yàlla bëgg. Yàlla daf la koy bëggloo automatiquement. Yi Yàlla bañ daf la koy bañ loo ba nga xam ne doo bëgg mu jege la fenn. Loo ca dégg mbaa nga gis ko ca mbaa nga yëg ko ca, da nga cee am aw naqar xol. Loolu nag mooy tawfiq, hidaayatu tawfiq mooy loolu. Loolu nag Borom bi tabaaraka wa taala daf koy may ay jaamam yu ko soob, waaye nag mu bëgg ñu caa boole ñun ñépp, moo tax mu digal ñu ko fii ne ñaan leen ma ko. Loolu mooy li gën kon ci lu nit ki mën a ñaan, gën caa mën a matale, ndax loolu ku ko am, am nga wépp wiiw, am dangay am ngërëmal Yàlla, dangay mucc àdduna ak alaaxira. Loo ko gën a am sax, sag mucc di gën a rëy, waaye sag am ay pay ca Yàlla ak i garaat di gën a rëy. Ku la gën a rëy garaat rek fa Yàlla, li muy firi moo la gën a am hidaaya bii, muy gindeeku gii. Kon Borom bi digal ñu ñu ñaan ko loolu. Kon ñaan googu, li tax Borom bi tabaaraka wa taala defal ñu ko ci suuratul Fatiha, suuratul Fatiha mu defal ñu ko mu doon ab ponk ci julli, xam ne mënta ñàkk, boo ko tëriwul sa julli du baax, rakka boo ko tëriwul sax rakka boobu du baax. Loola li muy firi mooy kon Borom bi tabaaraka wa taala day moom ku ñu bëgg a gindi la, ku ñu bëgg a teg ci yoon wi la, ku ñu bëgg a dimbali la. Looloo tax mu digal ñu ko pour ñun ñi koy ñaan, ndax loola ñaan googu li muy ni mu amee solo noonu, bu ñu ko digalul woon, amaana mën nañoo dund ba faatu duñ ko ko ñaan, wala it amaana buñ ko koy ñaan ci weer wi benn yoon wala ñaar yoon. Te ñaan googu comme que moo ëpp solo ci lu ñuy ñaan, gën cee matale, lépp wiiw mi ngi ci, mu defal ñu ko ci Faatiha, nga xam ne moom danga koy ñaan ak a ñaanaat ci bis bi ay yooni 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 yoon. Génn julli rek, julli tisbaar rek, danga ko ci ñaan ñeenti yoon. Kon moo tax booy julli ngay teewlu bu baax li ngay julli, loolu day tax nga xam maanaam julli gi, nga yëg valeur wi. Xam nga ne boo dee julli di ñaan lii, loolu day tax nga Bàyyi xel ne kon bokk na ci as-siraatal mustaqim mooy yow julli gii nga defee ko comme ni ko Borom bi tabaaraka wa taala bi bëgge, am ci toroxlu xol, teewlu gi, ponk yi ñëw lépp. Bu ko defee boobaa ñaan ngi mi ngi nangu. Waaye boo ne ihdina siraatal mustaqim ba pare di capp-cappal julli gi, di ko tëb, di ko gaawal, wala nga ne ihdina siraatal mustaqim ba pare yow doo julli, wala nga ne ihdina siraatal mustaqim ba pare julli ga du mat, sa xel du ca nekk, wala da nga koy tardé, wala doo ko defee ca mbooloo ma bu dee góor la. Loolu lépp boobaa li muy firi moom mi ngi koy ñaan, waaye li muy ñaan gëm ko. Waaye bu fekkee ne mi ngi koy ñaan te gëm ko, Yàlla daf ko cay defal tawfiq ba ak julli moom ca nam gën a mate rek la koy defee. Day bokk ci li muy gën a fonk mooy julli googu. Ndiki noonu mbooleem jaamu Yàlla gu ko Yàlla digal noonu la koy fonke. Bu ko defee di boole ci ñaan gi Yàlla di ci gën a dolli rek. Loola nag ñaan gi nag boo bëggee mu gën a nangu mooy da ngay tàmbali di jàng xam-xam, ndax xam-xam bi ci gindeeku gi la bokk. Gindiku gi ñaari façon la, mooy gindiku xam ak gindiku jëfe. Gindiku xam gi nag jàng koy joxe moom, gu jëfe gi nag la nga jàng nga jëfe ko, looloo koy joxe. Kon foofu la ñuy yamandiku tey incha Allah ba ñëwaat daal di àggale. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum.
Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngapparu, route de Ngexoox. Képp kuy ouvrier, képp koo xam ne da ngay liggéey ak sa loxo, ngay ébéniste, ngay électricien, ngay plombier, ngay maçon, wala bokk ngay liggéey rek, di leen proposer Total. Total di marque outillage bu bees boo xam ni excellence dong lay liggéey, qualité dong lay liggéey. Bu dee da nga yittewoo qualité dong ci say matériaux, Total di marque bi nga xam ni moom la ñu accès ci outillage qualité supérieure, outillage de classe internationale. Da nga yittewoo perceuse visseuse, marteau perforateur, pistolet à peinture, aspirateur, pistolet thermique, meuleuse, scie électrique sax bu la neexee, pince tournevis, marteau, hache, clé à molette, ciseaux menuisier, brin, lime, bépp matériau bu ngeen yittewoo rek ci wàllu liggéey, àndandoog nag lépp lu jëm ci sécurité de marque Total, sécurité, casque, lunette, gants de travail, bàyyiwuñu dara. Lépp loo xam ne soudeur bi tam da koy soxla, poste à souder, compresseur, matériel de construction, marque bi di Total nag lépp lu ngeen ci yittewoo yegsi na. Xam naa li ne seen xol nu ngeen fa mën a demee léegi-léegi, bàyyi ma digal la Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngapparu, route de Ngexoox, téléphone 77 577 40 55. Total sant Yàlla mooy këru ouvrier yi.